Leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Alioune Badara Balde wàcc na foofu la ci Hollande gannaaw bi nga xamee ne ni ki démb rek kii di xibaar doon nañu xam ne dina dem foofu la ci Hollande signé ci club bi nga xamante ne mooy Feyenoord Rotterdam. Kii di xibaar bi di Vive Sport moo ko xamle woon. Kii di Alioune Badara Balde nag am benn photo buy mandargaal ne jamono yi mu ngi foofu la ci Hollande, wàcc na fa ni ki tey jii ci samedi. Te buñ sukkandikoo nag ci kii di xibaar ni ki waxtu yi di ñëw dina signé li nga xamante ne mooy contrat, maanaam dinañu ko officialiser ak club boobule. Moom nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi ba tey mu ngi xam le ne attaquant 18 ans bii di Alioune Badara Balde dinañu ko inscrire directement ci li nga xamante ne mooy équipe première bu Feyenoord. Feyenoord nag jamono yi moo nekk deuxième ci li nga xamante ne mooy classement bi foofu la ci Eredivisie bi, muy première division bu Hollande. Chelsea Football Club dellusiwaat na ci wéni wees gannaaw bi nga xamee ne tey jii dañoo dóor équipe bii di Fulham ci English Premier League bi. Kon ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy ak Chelsea Football Club am nañu ndam gannaaw bi nga xamee ne joué nañu ñetti match te gagné wuñu kenn. Dellusiwaat nañu ci li nga xamante ne mooy yoonu ndam gannaaw bi ñu dooree Fulham 1 bal ci 0. Mu nekkoon nag match bu metti ci ñi nga xamante ñooy Blues yi, waaye ki nga xamante ne mooy Mason Mount moo daal di score li nga xamante ne mooy benn bal bi nga xamante ni Chelsea Football Club daal dinañu koy am. Chelsea nag jamono ñu nekk ci li nga xamante ne mooy septième place bi ci English Premier League bi. Edouard Mendy nag moom daal di inscrire li nga xamante ni mooy 11e clean sheet am, maanaam 10 match ak benn yi nga xamante ni kenn dugalu ko benn bal. Tey jii la ko am ci match bi doxoon seen diggante ak Fulham. Famara Diédhiou moom buteur la tey jii foofu la ci Angleterre ci équipe bi nga xamante ne mooy Bristol seen diggante ak Preston. Bristol nag moo dal di dóor 2 buts à 0. Kii di Famara Diédhiou dal di marqué li nga xamante ne mooy quatrième but de la saison foofu la ci Championship bu Angleterre. Ki nga xamante ne mooy David Diaw moom 10e but la marqué foofu la ci Italie ci Série B bi, maanaam deuxième division bu Italie. Moom David Diaw score na li nga xamante ne mooy fukkeeli balam, jamono yi sax mu nekk meilleur buteur foofu la ci li nga xamante ne mooy Série B bu Italie. Dañu koy jeexale ak Ligue 1 sénégalaise ci match yi nga xamante ne amoon nañu ko tey ji. Résultat wu match yi nii la tëddee. Gannaaw bi nga xamee ne ñu bëri ñu ngi doon xaar derby bi doon dox diggante Jàmbaar ak Jaraaf, waaye nag dañoo match nul, 1 but partout la match boobu la jeexee. Douane nag Mbour Petite Côte moo ko fekki dëkkam dóor ko 2 buts à 0. Dakar Sacré-Cœur dafa dalal Génération Foot dóor ko 1-0. Teungueth FC moom am na victoire am bu njëkk tey jii gannaaw bi mu dalale Ñaari Tali dóor ko 2 buts à 1. Yeneen match yi nag dinañu ko wéyal suba, mu war a dox diggante Stade de Mbour, Pikine, Jàmbur, Cneps, Gorée ak ñi nga xamante ñoo di Casa Sports.